Bi xayri abin wa xayri abin falam tay falam ñu jàng loolu. Ma ne jàng loolu. Ne dafa wax ne dafa mel ni gan la gu ànd ak ay kuy yoo xam ne dañoo mar yàpp, mu war leen lexalee ci yàppi noon yi. Mu nekk gan goo xam ne jurru dana mu diri bahra xamiisin, xareb juróom bu mel ni géej. Xare bu mag moom la ñuy wax xamiis, ndax xare bu magee juróomi kuréel lañ koy séddale. Kuréel bii jiitu dara fi ñuy jaar, deseet barab bi nuñ ko war a songee, mooy muqaddima. Ak kuréel bu mag bi ci digg bi ñaan mooy xalbu, ak bi koy faree ndeyjoor da am lu muy raj ñaan maymuna, ak bi faree càmmooy da am lu muy raj ñaan maysura, ak bi ci gannaaw deseet tantal liñ romb ñu naan saaxa. Juróomi xaaj yooyu la ñuy séddale xare. Gannaaw xare bu rëy la, loolu moo tax xare ñaan xamiis. Mu xam sa ci la bokk. Ye jurru dana mu diri baara xamiisin, xare bu mel ni géej, fawqa saabihatin, ci kaw fas yu de way feey. Yar mii géej googu dana mu sànni be mawjin, ci duus, minal abtaali, tukkee ci jàmbaar yi, multatimin, duus yu de way duggalante. Mu ne diiney lislaam bi mu ñëwee dafa mel ni gan gu ànd ak xare, xare boo xam ne dafa mel ni géej. Géej boo taxawee ci bunt bi, dangaa taxaw ba fa gis, ba fa sa gis xem rek, waaye léppay nidoo. Xare bi itam kenn du lay mën a nattaleel yaatuwaayam wala guddaayam, da ngay xool ba fa xare bi xem rek. Loolu moo tax fas yi ci biir xare boobu, tàlli gi ñuy tàlli dañoo mel ni ci ak géej lañ nekk de feey. Su ko defee xare bi it mu ngi ànd ak yëkkateeg dóor ci diggante ñiy xeex ak seeni ngànnaay, boo ak seeni noon. Boo gisee ngànnaay yi ni ñuy yëkkatee koo ka dal, dafa mel ni ay duus yoo xam ne géej gi daf leen di yëkkati, ñuy buur ak a dal rek. Xare bi la nidalee géej, ndax amul xàpp ci rëyaay. Fas yi ci nekk de tàlli, mu nidale leen ak kuy feey. Jaas yi nga xam ne ñooy yëkkati koo ka dal, mu nidale leen ay duus. Loolu mooy wax bi, dégg nga. Ye jurru dana mu diri baara xamiisin, géej ak xare, maanaam géej xare bu mel ni géej, fawqa saabihatin, ci kaw fas yu de way feey. Muy gan gu ànd ak xare bu xam ne dafa rëy ba mel ni géej. Mu nekk xare boo xam ne fasee jane dañoo mel ni ñuy feey ci géej googu. Yar mi géej googu dana mu sànni bi maw jin, ci duus, multatimin, yi way pesante, yi way duggante, mais abtaali, ci jàmbaar yi. Mu nekk xare boo xam ne ngànnaay jàmbaar yi ni ñuy yëkkate koo ka dal ak a daje ak a fénqalante, dafa mel ni ay duusi géej yi dal ak a fénqoo rek. Min kulli muntadibin, tukkee ci bépp aji xëy ji lillahi, xooteeb Yàlla, muxtasibin, ku daa ji sàkku tiyaabu. Ñu nekk jàmbaar yoo xam ne kum ci mën a doon dafa jóg ndég xëy ji xooteeb boromam ci jihaad bi muy jihaad ànd ak yonent bi. Kum ci mën a doon itam dindi caaxaan mooy pas-pasam ca la mooy def, mooy xisba jëlee fi caaxaan. Yastoo kum dana mu songee bi mu tasilin, ci ngànnaay lu daa ji faagagal lil kufri, kéefër, mustalimin, lu daa ji xalak kéefër. Comme ci mën a doon ngànnaay la xame lu xam ne fu mu ko dóor buntu feeñ. Yastoo kum dana mu songee bi mu tasilin, ci ngànnaay lu daa ji faagagal lil kufri, kéefër, mustalimin, lu daa ji xalak. Hatta xadat, ba mujj, millatul islaami, diinay lislaam, mawsulata rahimi, di lu ñu jokk ak bokkam. Wahiya, te moom diinay lislaam, bihim, ci seen biir, min baadi xurbatiha, nekk na ci gannaaw tumarankeem. Nii lañ jihaatee moom yonent bi ak ñim daan àndat ba lislaam mujj doon loo xam ne kenn xalaatatul ne fa nga ko fee jëlee. Léegi daal lenn la ci dox rek ci àddina bi, comme yeneen mbir de doxee, ña ca bokk ñu nga ca, ña ca bokk newuñ ca. Te noonu du jub lañ daan wax, du fi jubee, waaye mujj nañ xalaatatuñ lool, xanaa kay duñ ci bokk rek.
Gis nga bu baax a baax. Waaw, mu ne diine lislaam tumarankeeloon nañ ko fi. Parce que ne du fi jubee, du fi jubee. Waaye mujj nañ ñëpp nangu ne lu fi jubee la rek. Kenn du ko fi jëlee. Xanaa kay ku ci nekk bokk nga ci, ku ci nekkul bokkoo ci rek. Hatta xadat ba mujj. Millatul islami, diine l'islam. Mawsulata rahimi, de lu ñu jokk ak bokkam. Mooy ñëpp nangu ne lu war a nekk di dox la rek. Wayete moom bihim ci seen biir. Min baadi xurbatiha, nekk na ci gannaaw tumarankeem. Te bu jàkk na dañ ko tumarankeeloon. Wax ne du jib. Makfulatan de lu ñu yar. Minhum ci ñoom. Abadan faw. Bi xayri abin ci gën ci baay. Wa xayri baalin ak gën ci jëkkër. Su ko defee kale baay bi gën ci baay yi. De borom kër gi gën ci borom kër yi. Moo ko yar, moo ko denc. Waaw, kale baay bi gën ci baay yi. De borom kër gi gën ci borom kër yi. Moo ko yar, moo ko denc. Gis nga bu baax a baax. Baay mooy kii yar ba mu mën a jëriñ. Borom kër mooy kii denc ba njëriñ tasaaroo. Gis nga bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njëlbéenu lislaam ba lislaam néewee doole, moo ko taxawu ba mu dëgër. Bi mu ko taxawoo ba mu dëgër, moo ko taxawaat ba mu yaatu. Kon mooy baay bi gën ci baay yi, mais mooy borom kër gi gën ci borom kër yi. Makfulatan de lu ñu yar minhum ci ñoom. Abadan faaw bi xayri abin ci gën ci baay. Kade baay ba gën ci ñoom, ci moom lañ ko yaree, mooy ki ko yar. Wa xayri maalin ak gën ci borom kër. Falam tayitam jirimul, nekkul yettiim moom l'islam. Walam te im cagawul, nekkul ayim. Ayim mooy góor goo amul jabar, wala ndaw soo amul jëkkër. Jamoo bi ayaama la. Wa ankihul ayaama minkum wa salihina ba mu xàgg ci aaya ja, dégg nga. Ñu jàng loolu dafay bëgg guddi. Ma ne ñu jàng loolu. Ah, te du doy na la. Ah, baax. Fan la nga ni?